Góorgóorlu ginnaaw bi ñu amee jafe-jafe ndox, góorgóorlu ba am forage boo xam ne lijjanti nañ ko seen bopp, mais li ñu taxaw temm di ko dànkaaf bokk na ci Aquatech bañ a yor seen ndox, ndax moom moo leen di bëgg a rey. En tout cas, ban jàngat ngay def ci kàddu yooyu nga xam yëkkati nañ ko?
Am fulla, am fayda. Am fulla, am fayda la ñu def. Xalifa, du ma jël sama ay millions di ko def ci forage, gas ko ba noppi war a alimenter sama waa village, jël ndox ma di ko jox waa Aquatech, ñu ci am ay bénéfices ci sama waa village. Maire bi ñu ngi koy tàccu, ñu ngi koy jaajëfal, askan wi itam ñu ngi leen di jaajëfal ci courage bi ñu am ak détermination bi ñu am ak fulla ji ñu am ak fayda ji ñu am. Loolu mooy dëgg, parce que Aquatech yàq na ndoxum Sénégal. Nañu jël seeni ay responsabilité ci forage bi ñu lijjanti ba amal ko seen bopp, bu ñu ko jox benn étranger mu ci use waa population ba. Loolu lu am solo la, mais dafa nekk benn modèle boo xam ne ñëpp dañ ci war a jàng, ñëpp dañ ci war a toppandoo, ñëpp dañ ci war a jël am courage di xeex ak waa Aquatech. Wax naa ko suñu waa village, dañu amoon benn rencontre bu ñu tuddee From Zone Dior. Ñu invité ci ñu bëri ci ñi nga xam ni ay kilifa lañu te doon doomi gox ba. Ñuy séddale fa ay lijaasa, tàccu leen, mën leen initiative bi da am na solo, waaye li tax mu xaw a doy waar mooy da ngeen a mar yax te bàyyi yuq gi ci biir te moo gën a saf. Muy vous devez parler ci difficulté yi ne ci gox bi, te difficulté yi ne ci gox bi ñaare ci ëpp doole muy maire bi jàpp seen suuf si caxat caxatee ko ba amootu leen foo leen bay, te ngeen nekk ci ay partenaires, parce que yéen la ñu nax ngeen jaay seen suuf yi maam. Beneen bi ci des mooy Aquatech mi ñu leen imposé ndoxam, mu leen di jaay mètre cube de plus de 250 francs, te boo yeexee fay facture mu coupé la et di leen use ci maa tey ngeen dëkk ak moom, te yéen a gas seen forage, tabax seen i ay bureau, bàyyi fa seen i ay ordinateur, ba noppi ni mukk ñu teg leen loolu te lijjantiwu leen ko. Et ci ñoom il y a des kilifa yoo xam ne ci wàllu ndox la ñu nekk, am na ay ingénieur, am na ay commandant, am na ay capitaine, am na ku nekk. Mën leen fulla ji mooy ngeen dégager képp koo xam ne nekkinam fii arrangé wul waa dëkk bi. Waaye nag ñu bëri ci ñoom ñu fa ñëwoon di ay kilifa xamuñu réalité dëkk ba, parce que ni Mansour di def chaque week-end mu dem dundandoo ak ñoom, bayi toolam, lekkandoo ak ñoom seeni ay ndab, xam façon ceeb yi ñuy togg ak ni ñuy sonne balaa ñoo togg. Ñoom ñii ñëw ci rencontre yi mel duñ ko xam, parce que Dakar la ñu féetee ak seeni doom. Moo tax kaw ga laa dëkk ak xam réalité kaw ga du benn de, parce que tout le temps dafay changer di soppeeku. Ndox mi moom dañ ko war a lijjanti. Encore une fois, j'interpelle le ministre de l'hydraulique Cheikh Tidiane Dièye, na def audit ci ndox mi te leeral Sénégalais yi lan moo tënku ak lan moo laxasu ci contrat wu ndox yi. Lan moo tax mënuñu ñoo wax lu leer ci Aquatech, mënuñu ñoo wax lu leer ci CO, mënuñoo wax lu leer ci Félix. Bëkk démb maa ngi seetaan E-Média, iTélé, ñu invité ki nga xam mooy président union Ozifor. Xam nga Ozifor yëpp dañu am benn union boo xam moo leen ëmb, mu jógee Saloum, Kër Madiabel, maa ngi fàttali ni mu tudd. Mu invité leen, ñu invité ko, muy expliquer, mu ni am na ay village yoo xam ne Saloum non seulement dañu leen a sàkkaloo seeni teen ba noppi, mais Félix mi leen doon jox ndox sax daa coupé ndox ma, boole ci bu ñu jéemee def benn pexe bu mel ni sikkali teen pour seeni ay dëkk, ñu boole leen ak gendarmerie ñëw jàpp leen. Heureusement am na ci ay dëkk yoo xam dañu am courage léegi ak ñu mel ni moom ñu déclenché loolu. Moom message bi may wax Ousmane Sonko la, président Sonko. Am na ay dëkk yu nekk Saloum, Xalifa, yoo xam ni dañoo créé benn association bu tudd Dekkal Teen. Loolu nag gàtt nga gu bon la ci réew bi, dellu gannaaw la de. Xalifa, déglu ma wax la, dañu doon gas ay forage. Léegi forage yi ñàkk a dox ndax ñi koy exploité teg consommateur lu ñu antanul, ba waa gox yooya créé benn association bu tudd Dekkal Teen.
Ah non, loolu moom.
Billaahi moo am Saloum, Dekkal Teen. Dekkal Teen ci dañuy dajale seen tuut, woo benn rawkatu teen, ñu duggaat ca teen ba, sikkaliwaat ba teen ba amaat ndox, ñu jéem a jënd benn pompe bu am solaire, dajale ba am seen benn 500 000, jënd pompe bu am salaire, connecté ko ci teen ba, def ko ay robinet, waa dëkk ba mën a soog a am ndox mu ñu naan. Maintenant am na dëkk yu amoon robinet yu Félix doon jox ndox, dañu connecté léegi seeni ay robinet ca teen ba Ak benn pompe bu leen di jox ndox, ci la ñuy amee ndox. CO continuer di leen exploiter ci ak maa tey ci dëkk bi. Loolu moom xaw ma CO, xaw ma Félix O laay wax. Ñoo nekk Saloum, fa la ñu ëppee. Na ci na ko premier ministre dégg li ma wax ni lu palpable la. Président union bi moom la ñu invité immédiat mu wax ko. Ma woo ñeneen ñu ma xam, laaj leen situation ndox Saloum, ñoo xam ne ay Saloum Saloum lañ di dem Saloum chaque instant. Ñu firndeel ma ko, dëggalal ma ko comme noonu. Bu ñu demee ci dëkk buy développé ba ñu déclenché waat fa opération Dekkal Teen, parce que y a problème. Moo tax nag Cheikh Tidiane Dièye, wax dëgg Yàlla, il traîne les pieds. Parce que nit ñi nag war nañu xam ndoxum Sénégal, pourquoi mënuñu am ndox mu sell mu ñu naan ba ñuy créer ay association Dekkal Teen Saloum. Loolu gàcce la. Et naka président Sonko xam que loolu am na Saloum léegi, muy association Dekkal Teen, ndax ñiy exploiter ndox mi, li ñu teg askan wi te ant nañu ko, coupé leen seen i ay robinet, ci la ñuy taxawee ñoom takk farlu jëndal ay machine, rawaat seen i ay teen, dugal machine yi ci teen yi ak benn panneau solaire pour nit ñi mën a am ndox bu ñu faje seen i ay soxla. Ñu tudde ko association Dekkal Teen. Mais loolu gàcce la, gàcce la.
Voilà, justement mu ngi noonu. Beneen point aussi, mbirum suuf la, en tout cas ci askan woo xam.